Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi.
Cheikh Ibrahima Fall bu du woon ak moom, genn wàllu Sénégal sawara lañ jëm.
Man am naa problème. Man lu ma bëgg a taggee Sang Njaay rek, loolu dama koy xeeb. Atta bu ma jëlee Yàlla sax pour teg ko ci kaw Sang Njaay, doonte moom sax damay xeeb Yàlla boobu.
Mu neeti ma, mu defati ma lu mel noonu. Ñëw naa bés di ko ubbi, ma ubbi ko fekk mu fees néeg bi.
Ñaari rakkaa la daan naafila kaamil bi. Booba gisagul sëñ Bamba. Maam Cheikh Ibrahima Fall da daan wax ni sëñ Bamba araf wu ngeen gis ci alxuraan, sëñ Bamba bind na li taxoon Yàlla wàcce ko, waaye man Cheikh Ibra Fall maa jëf li tax Yàlla wàcce ko.
Mën nga ne sëñ Mor, sëñ Tuubaa ko daan wat ci loxol boppam. Barki Cheikh Ibra Fall, Baye Modou Nour Fa wax lii.
Doo ko booleeg beneen tariqa ci tariqay sëriñ si. Doo ziyaare waliyu bu du tijaan, ziyaare tëbb.
Kaay ma wax la lu yéeme. Su dee si mi daan jiite ci Medinatu Munawwara, ñëw na Tiwaawan, ñëw na Tiwaawan. Alaaji Moustapha Niang, maire Tiwaawan, moo ko fi andi. Mu ñëw, maam Abdou gane la ko fii ci kër gu mag, ne yóbbu leen ko mu siyaar maamam. Mu ñëw taxaw ci buntu jàkk ji, gis Maodo ci biir jàkk ji, mu ne xaraam xaraam rek génn. Ñoo ko maam Abdou mu ree ne foofu la xelam toll, ikraamu dayf bi maa yuhibbu. Gan ku koy teral, teral ko ci la mu bëgg. Ku amoon cër ci Yàlla la imaam Sudaysi. Guddi àjjuma gune da daan gént gis yonent bi. Mu ñibbi Medine, mënatu la gis gént yonent bi. Moustapha Niang dem fa, mu wax ko ko. Moustapha Niang ne ko ah, loolu de xaw ma ci dara. Ñu yooyu benn nitu Yàlla bu nekk ca Mali, mu ñëw defal ko listixaar, ne ko dafa nga dem siyaare ji nitu Yàlla, dugg raw doom xeeb ko. Mu ne ko waaw. Mu ne ko moo coupé sa digganteeg rasulillah.
Bu ma jàkkaarloog doomi aadama yi nii, képp ku ma gis sa kanam déwén da nga dellu si. Képp ku fulu sama kanam rek, déwén googu du ko fekk àddina.
Teen bi mooy teeni Zamzam, teen bu barkel la. Kon teen bi tey mun nañu wax ne mooy représenté teeni yonent Yàlla Ibrahima ci doomam boobu ñu doon wax Ismaila.
Ndox mi li muy def ci man di ma ramu àdduna ak àllaaxira.
Baay Faal yi, Baay Faal ëllëg yow ma xiyam daneen ramm ñu bari àjjana.
Yow nga toog bëgg a saxal ne nit du gis Yàlla. Yow kañ boo koy saxal, saxal ko ci sa bopp, parce que yow gisoo ko. Astaghfirullah, yaa ngi koy gis te xamoo ne yaa ngi koy gis.
Ak murit day moroomum lislaam. Xanaa xamoo loolu? Déedéet, dama lay wax. Waa Sëñ Tuubaa xam na tur yi, xam na baatu muslim, xam na moomin, xam na loolu. Bu fekkoon doy na, du andi weneen tur di woote muridullahi. Boo yemee ci njullit doo doonu murit. Loolu moom ñépp ko war a xam.
Booy jàng xasida, yaa ngi am yoolub kuy jàng alxuraan.
Laahi ku mu yar moo ma ko wax, Baay Cheikh Njama te Tuwaafa. Cheikh Ibra ne ñu tëj ay armel 100 at kenn du fa suul, ñu jal yax yëpp, ne woo ma, ma ñëw, ne yax bu ne danaa wax fi mu féete woon ci nit, wax kooku ñaataat la dund, wax ndax ma nga safara wala ma nga àjjana, wax kuy ndeyam, wax kuy baay.
Ñi duggee ci kees gi, sëriñ bi dañu maam Cheikh Ibrahima Fall safara ñëwoon na fi. Bi mu fi ñëwee da doon ñaan ñu ma ko may pour mu wéttali ko. Ma gàntaloon ko, far naa ko mujj may ni ko xanaa kon kooku kon boo ku diingat maam Cheikh Ibra Fall may naa la.
Ba xalifa daal ne waaw waaw, yéen mbooloo mi, gàmmu gi le xanaa gisu leen yonent Yàlla Muhammad mi ngi nii toog, gisu leen ko? Ñu ne ñun de gisuñ ko bàyyi, ñun de gisuñ ko. Mu ne yéen lu leen seen bët yi dara jariñ, yonent baa ngi nii toog ngeen ne gisu leen ko? Ñu ne ñun de bàyyi gisuñ ko. Mu ne cëfit nii rek génn kawar gu weex tal, ne lii ci kawar ak yonent bi laa ko jëlee.
Bépp wàll yi lu mu gaawantu gaawantu façon borom la may fekk ma toog.
Sawaay, xam nga man fan laa teg ne sëñ Tuubaa moo bind boppam? Sëñ Tuubaa moom moo ne xàll ma nii maa kaana xablal xalqi man kaana nii bi karamin wa tilxi. Suñu boroom xamal na ma la jiitu muy bind dara. Kon sëñ Tuubaa ba muy toog ak si suñ boroom ba suñ boroom di ko xamal li mu war a bind, kon boobu dara amagul. Kon sëñ Tuubaa bokkul ci biir dara boobu.
Sëñ Mansour Sy borom daara ji nee na boo toogee ci raw doom moom sëriñ Babacar Sy mii nga teewlu fa taaxirlu ab diir, sëñ Mansour Sy nee na aajo boo am ñaanal. Man zaarahu bi salimil qalbi naa la mu nan fasal bihi kulla man tara yaxsha.
Ci toog taaxirlu ak déglu rek.
Kese.
Ci Yàlla.
Dugal say aajo. Nee na loo bëgg ñaanal.
Képp koo xam ne jox nga ma sa xaalis.
Sa bakkan laa naan niib tee ba bis bi ñëwaat déwén doo dee. Dama ne la loolu malaaka mënu ci lu fal ndeyam laa wax.
Ñu xëy wax ni le chef de canton Massamba Sall. Ñu ni faatu na. Ki ko tàggee ñëw, ñu wax ko sëñ Babacar ni ko fa am ku tàgge si Massamba Sall, danañ def faatu léegi. Sëñ Babacar ni a teel na ci moom. Waaw, mu ne ñi ko tàggee si, bu ngeen demee ngeen lellil ma baaraamu sànq lañu tànkam ak baaraamu sànq lañu loxoom, indil. Werante wu nu ñu dem indi, dindi ko, ñëw jox ko sëñ Babacar. Ki ko indi woon bi muy dellu, mi ngi fekk ñu génne ko ci wanag wi ñu ko waroon sange, di ko delloo ci biir néegam pour defaral ko ruy.
Même bu araamoon, nan la fi yàllay rombe Maodo, romb Babacar Sy, romb sunu way jur yu baax yeeg sunu maam yu baax yi, ñi def ñuy alak bu ñuy alak di yàqu.
Waxoon na ne xam ngeen fu ma ànd ak yéen. Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne yow ma alastu bi rabbikum. Ba nga xamee ne suñu borom dafa bind arwaax yëpp, wax ne alastu bi rabbikum. Ba ruug rasulullahi sallallahu alayhi wasallam njëkk wax ne xaaloo balee shahidna. Nee na foofee nag ba ma jugee ba wax balaa falaa tàmbalee di tànn samay taalibe ca ba ak fi nag ni.
Ci njaareem ne bi sab alastu bi rabbikum fekkee wu ma ko. Keroog ba suñu borom bindee ruu yëpp, jal ko mu mel ne angaaru gerte. Suñu borom tiim ko wax ak ruu yi. Ne leen alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom? Xaaloo balee, ñu ne ah kay. Sëñ Tuubaa ne bis boobu man fekkuma fa.
Cheikh Ahmadou Bamba moo ni seen borom mi leen bind moo seede ni man Ahmadou Bamba ku dul Rasulullah maa ko gën.
Bi ñu fi nettalee ne sëñ Tuubaa bind na ne jaamu na suñ boroom 3000 at booba tënaguñu aadama, jàngkat yoo xam ne murit lañu di boroomi xam-xam nee ñu loolu taalibe yi rekk koy wax, waaye nekkul lu am ndax mënula am. Waa ji ma ko waxoon mu ne ko waaw, kon yow na ngay def ajaabani rahmaanu qabla al xalqi 70,000 sanatin bil xaqi. Kon nooy def loolu? Suñu boroom nangu na sama ñaan, wuyu na ma 70,000 at te tënagul aadama. Xanaa 70,000 at moo ëpp 3000 at, ndax ki ne suñu borom bu doon jëmm juñ la mën ne mu ngi nii, dama naan leen ko tiriix ba mu ngi sama biir bii, soo lambee daj ko ci.
Sëñ Tuubaa bind na ci kataballaahu yooyu nga xam ne moom la bindoon, sëñ Abdou Lahad joxoon ma ci, gis naa ci fu mu wax ne sunu boroom tabaraka wa taala bind na ne jëmm ji di bind xaraf yi yëkkati na ko ba teg ko ci kaw yonent yi.
Sëriñ Assane Fall mos nañu sikkar ca kees ba yaram wa tàng, fekk mu tëju. Ñu fanaan sikkar ba yooroor mu di guddi ba teel, fekk mu jël am musuwaar def ko nit ñi takk. Ñu teel ubbi palanteer ñun bi génn, ñëpp ni yegg suuf. Mu ne ah, àjjana juróom-ñett la, di ci gën a kawe yéene ko moom. Daan dellu bunt ba raat.
Te waxtaanu murit li ci ëpp fen dong la. Ak naan kafe. Ku la dàq naan kafe naan dàq laa fen gën la di murit.
Yeewul, yeewu jot na. Éveiller sa conscience, dañu lay foo nit ñi yeewu dellu ci alquran ak sunna. Mbokk yi, ku àndul ak yonent bi, mbokk yi, da ngay perte. Yow xale bu góor bi, maa ngi la koy fàttali. Yow xale bu jigéen bi, maa ngi la koy fàttali. Yow mi ànd ak sa xel tey déglu teeyal, nga bàyyi xel ne ku dul rasulullah, rasulullah du sa morom. Baal xel ni caabi àjjana duñu ko jox ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Keneen kuñ la ne moo ko yore nax nañu. Baal xel ne biir bàmmeel Muhammad lañ fay tudd turam ci nit ku dul moom duñu la fa tudd. Ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war a dem àjjana. Kan moo tabax àjjana? Yàlla. Ndax yàlla wax nañu keneen ku fay duggee leneen lu dul lii?
Mooy ahlu sunna wal jamaa la moo tax seen daawa am barke, neex a consommé, mooy daa tege ci xam-xam. Mu commencé def effet bi muy def ci Sénégal. Dangay gis ñoo xam ne ci yeneen lañ nekkoon ba yàlla suñu borom tabaraka wa taala defal leen xéewal, ñu déglu ku mel ni cheikhuna docteur Mouhamed Ahmad Lo hafidahullah, wax ja leer, dal, simple, bëriwul ay problème. Déglu ku mel ni Cheikh Ibrahima Khalil Lo, mu leeralal tawxiid bu saf-sap ci alquran, du génn alquranul karim, lépp ci alquran la koy delloo. Ah, loolu nag daa neex a consommé nag. Gars yi seen argument yi ni mu amee doole, loolu leen commencé jaaxal. Ay kanam la jëm de, yàlla suñu borom moo ko dooleel. Yàlla nee na dañoo bëgg a fay leerub yàlla bi ci seeni làmmiñ, mooy menaces yi. Ay menaces rek la ñuy def nag. Yéen boo leen moytuwul menaces yooyu nag nekkul lu bees.
Audace bi caaxaankat yi am ba man di wax nit ñi ay caaxaan, ñu koy dëggal ko fottasoo ko daanoo ko di mbëkk ay miir ak yu kenn xamul. Caaxaan yooyu ñi dëgg leer ci seen bopp war nañ ko wax nit ñi ñu xam ko. Dama ne allaaxira ku la fa rëddal meetar ne la ma koy may, wax na la lu du dëgg. Allaaxira, yonent bi neen saa salaam, suuf la su talli ñareet weex tal, laysa fiiha alamun li ahad.
Benn mandarga wala drapeau bu lay wan ni bàyyi diw moom moom fii amul foofa. Léegi nag saddiqi nabiya aw saddiq gayrahu, dëggalal yonent baa nga dëggal keneen.
Sëriñ bu mel ne yonent bi amul. Kon yow looy seeti feneen mi ngi fii. Kooku lañ wax nit ñi kaay leen xam ko, kaay leen topp ko. Ah, njàngaleem mooy tax nga dem àjjana, njàngaleem mooy tax nga nite, njàngaleem mooy tax nga am l'islam pur et dur et authentique. Ci loolu rek la ñu woote. Léegi loolu dafa neex a dégg. Ku fi nokk di sànni ay tract di wax ay leneen, dañ lay yeetal ba nga ñëw, booy ñëw di xam li nekk lan la, ndax ay caaxaan la wala dëgg la, ndax ay saaga la, xaste la wala xam-xam la. Nga xam ne xam-xam la. Boo toogee une minute, une minute laa wax, une minute nga am lu bees lu dugg sa nopp loo mës a dégg, am xam-xam bu yokku ci yow, am loo fàtte woon ñu fàttali la ko, am lu lëndëmoon ñu leeral ko sa bopp, lënt ñu dindi ko.
Da ngay dégg ñu naan kennal, kennal, kennal diw wala kennal naan ku nekk kenn moom lañ mën a kennal. Waaw, ku nekk kenn moom lañ mën a kennal. Ahadiya googu ko ngay wax lim bokkale nit ñi bari na lool. Koo ne moom nga fi kennal rek, lim bokkale nit ñi bari na lool. Waaw, li gën a bari moom nit ñi faatu nañ, faatu na léeg-léeg, wala mi ngi dund, nit ñaa ngi dund, mi ngi lekk, nit ñaa ngi lekk, mi ngi nelaw, nit ñaa ngi nelaw, nga ne moom kenn rek la. Ah, lim bokk ak nit ñi rek, ah déedéet, kenn moom Yàlla rek moo ko mën a, moo bokkul ak kenn dara dara dara. Keneen ko mën a, même yonent yi dañoo am luñ bokkul ak nit ñi. Ah, moo tax mu ne qul maa kuntu bid'an min ar-rusul, man dong njëkkuma fee doonam yonent. Wa ma adri maa yufalu bii wala bikum. Déggal loolu, xaw ma lu Yàlla nar a def ci man, xaw ma lu nar a def ci yéen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax loolu de, moom la ko Yàlla ne waxal loolu. Wa ma adri maa yufalu bii wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilay. Li may def daal mooy liñ ma wax yi rek laay topp, amma looy xew ëllëg Yàlla ko xam. Waaw, loolu képp koo xam ne mbooloo ngi sa wet, xul yi ci Alxuraan yëpp war nga leen ko wax. Xul, dajale sa mbooloo ne leen xul, ne leen laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Wax ko sa mbooloo ne leen yoruma njariñ, yoruma lor, mënuma leen a jariñ, mënuma leen lor. Ñu bari boo ko waxoon mbooloo ma duñ fa fanaan, ñu ñibbi. Waaw, dañ daan loolu lañ la doon yaakaare, dañoo yaakaaru ne mën ngaa faji aajo, mën ngaa comme nee nga mënoo dara, kon ke dem nañ suñu yoon. Waaw, te loolu am de. Ah, loolu xul yi nag, xul yi dañ ko war a wax de.
Bëgg a texe aduna, toppal njàngale yonent yi. Ku bëgg a texe àllaaxira, toppal njàngale yonent yi. Ku bëgg am bonheur ci aduna, toppal yonent bi indi. Ku bëgg am bonheur ci àllaaxira, toppal yonent bi alayhi salaatu salaam indi. Ku bëgg Yàlla gërëm la ci aduna, toppal jàngale yonent bi. Ku bëgg Yàlla gërëm la àllaaxira, toppal jàngale yonent bi. Ku bëgg Yàlla bég ci yow, toppal jàngale yonent bi. Yàlla moo ne, qaala taala, borom bi moo ne, fa man ittabaa hudaaya, ku topp sama droiture, sama njub lii, ku ko topp, fala yadillu, doo réer.
Keroog ba gaal ga bëttee laa lay wax.
Mais lu bënn gaal gi?
Dañ ko bënn, almaa yi ko bënn.
Ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax, ngeen tapoter ko, ñu leeral dëggu Yàlla bi.
Benn affaire bu ndaw waa Sénégal pour ñu xam ko, parce que il faut ñu xam ni Sénégal réewum jullit la moo xamante ne dañu jël jullit ñi diviser leen, diviser leen, xaaj leen cinq parties ou bien même six. Jullit bu nekk ñu tappal ko étiquette ne kii murit la, kii tiijaan la, kii xaadir la, kii laayeen la, kii ñaseen la. Léegi nag tarixa yooyu noonu nag nga xam ne dama ko lim, dama ciy jël exemple benn muy tarixa murit. Sénégal, il faut ngeen comprendre que murit yi dañu am seen Yàlla bopp, am seen yonent bopp, am seen alxuraanu bopp, am seen ay saxaaba. Murit yi, Sëñ Tuubaa mooy seen Yàlla, doomu Sëñ Tuubaa yi ñoom lañu jàppee yonent, sëtu Sëñ Tuubaa yi ñoom ñooy saxaaba yi, xasida yi mooy seen alxuraan. Il faut ngeen xam ne jullit ñi faale wuñu diine islam, lijjantiwuñu diine islam, seen yoon nekku si, n'est-ce pas? Dégg ngeen fi ñoom ñu ne carrément duñu ay jullit, ne it carrément seen sëriñ moo bind Yàlla, bind yonent bi. Ok, donc bu leen xaar réaction Muntaxa, Muntaxa Père Noël, bu leen xaar réaction wam. Bu dee kooku kese, kooku xamul sa lu géej gi di riir. Bu dee Muntaxa kese to, parce que xam nga leen moo tax France, da ngeen war a xam ne France moo fi teg politique, teg fi tamit tarixa yi, parce que tarixa yi dañuy faciliter France la tâche. Tey jii ñun diviser nañu, division bi ñu diviser nii dafa arrangé tubaab yi, parce que diviser bu ñu diviser moo saltel suñu diine. Moo tax tey jii boo laalee yonent bi, Sénégal yi duñ ko sax yëgal seen yaram. Gis nga instant yi télévision ñi ngi wax ci leneen, àdduna baa ngi tàkk, mais dalay wan ni ñoom lijjantiwuñu Seydina Muhammad. Waaye ay tey jii bu maax di waxoon Sëñ Tuubaa dafa jum wala Sëñ Tuubaa dafa lii, murit yëpp jug bëgg ma lekk, murit yëpp jug bëgg ma lekk. Ku wax ci seen sëriñ yi, ku wax ci seen sëriñ yi ngeen mel ni ay dëmm.
Lii nag day prouver que yéen seen sëriñ yi ngeen fonk, seen sëriñ yi ngeen respecté, faalewu leen Yàlla, faalewu leen yonent bi. Ay vrai hypocrite ngeen, ay vrai naaféq ngeen. Mbaye Sy Mansour yaag Muntaxa, loo leen di xaar? Loolu laa bëgg a xam man. Lan ngeen di xaar? Yéen a ngi nii di waajal gàmmu. Kan ngeen di gàmmu? Seyduna Muhammad. Waaw, Seyduna Muhammad mi ngeen di gàmmu, moom la ñuy toroxal di. Wala yéen yëgoo leen loolu? Seyduna Muhammad bëgg ko du ci ay lal ay tànt di gàmmu. Kon sëñ Muntaxa ak Mbaye Sy Mansour, bu fekkoonte ne bëgg bu ñuy woote ci yonent bi dëgg la, ba Macky Sall taxawee ne je suis Charlie, ci la ñuy pare ci moom, ci la ñuy raxasu ci moom. Sénégal bu fekkoon pays jullit la dëggantaan, Macky Sall bés bu demee marche ca Charles ba, bu ñibbisee aéroport lañ koy xaar, ci saa si lay wàcc nguur gi. Mais Sénégal réewum naaféq la. Mun nañ wax nii rek duñu bëgg yonent bi, mais gëmuñu ko. Seen sëriñ si, seen dàllu sëriñ sax moo leen gënal yonent bi. Ay tey ji bu nit juumoon ba wax sëñ Touba dara, gis nga li may wax ni instant yi murit yi seen xol yaa ngi siy bon, parce que bëgguñu ku laal seen sëriñ si. Kooku xolal moo leen gënal lu ne. Pourtant seen sëriñ si nii ngeen jël def leen seen xol ñoom, pourtant nee na ñoom yonent bi lañ doon liggéey. Sëñ Touba du moom moo ne moom mooy mindaanu Seyduna Muhammad, du loolu la wax?
Pëndu dallu Seydina Mohamed.
Waa léegi lu ngeen di xaar pour yëngatu?
Pënd dallu Seydina Mohamed.
Ah.
Ma ne nee nañu.
Dégguma la.
Thione Seck nee na mooy pëndu dal Seydina Mohamed.
Gis nga jiji jiji, Sénégal pays bu spécial la, wallahi pays bu yéeme mooy Sénégal. Man mënuma gëm ni sax Sénégal ay jullit lañu, wax dëgg neex Yàlla. Mais lii ne yëpp, xam nga lan moo ko waral? Diviser bu ñu diviser moo ko waral. Déggoo wuñu, boole wuñu. Islam bi dañ ko jël xaaj ko ay pàcc. Te tarixa yi, boo leen yaakaaree ni seen maam ñoo liggéey ba am lii, yéen a ngi nax seen bopp de. Tarixa yi tubaab bee ko fi sanc, ñëw nettali ñu ay miracle fen naan Bamba moo périer, xam nga kële moo naaw ci air bi, kële moo julli fii, parce que xam na ni foofu la ñu mën a jaar pour nax ñu, pour mën ñoo tënk ci xel. Ndax Sénégalais dafa gëm miracle, boo ko ne nit ki moo def lii rek, da koy gëm topp ko. Xoolal tey réew mi amul ay patriote, ay esclave la am, ay taalibe. Réew mi taalibe la am, amul patriote, amul patriote boo xamante ne ni réew mi jaral na ko, amul jullit yoo xamante ne ni yonent bi jaral, parce que seen sëriñ si lañ jël teg ko palaasu Yàlla. Sëñ Touba moo leen gënal Yàlla, gënal leen yonent bi, gënal leen lépp. Àdduna baa ngi tàkk tey, képp kuy jullit, wax dëgg neex Yàlla, te lii naqariw la rek, yow xoolaatal sa bopp, ab naaféex nga. Yéen a ngi fàttaliku Jeune Afrique bu ñu caricaturé woon sëñ Touba, jour boobu mooy 5 Sénégal tàkk, murit yi mel ni ay dëmm génn di bëgg a lekk nit yi. Ana ngeen tey? Ana ngeen yéen ñu doon menacé jiji naan ay jiji day saaga sëriñ seeg maa xaje day saaga sëriñ? Ana ngeen tey? Tey gën gi mbindeef lañ laal.
Alaaji Moussa Alaaji Moussa.
Lay xaar. Alaaji Moussa Camara mi ngeen fi jàpp di ko ngawti ngawte, parce que nee ngeen dafa wax Sëñ Touba 33 jabar la am. Mais tubaab bi, Macron, li mu wax ci yonent bi moo gën a pire li Moussa Camara wax di. Mais lii yëpp ça montre que ñoom, pour ñoom, Seydina Mouhamed, Sëñ Touba moo ko gën. Ñoom loolu lañ jàpp seen xel. Gis nga li ma leen wax sànq ne leen murit yi dañu am seen Yàlla bopp, am seen alxuraanu bopp, am seen tarixa bopp, asafula, am seen yonent bopp. Li ma leen wax nii moo nekk ci xolu murit yi, nekk ci seen xel. Faale wuñ Yàlla, faale wuñ yonent bi. Tey jii yaa ngi gis quelques activistes génn dem taal drapeau yi si xaw ma lan, drapeau France mer. Pourtant ñoom ñooñu yàgg nañ toog ci réew mi dégg ay kilifa diina di tuutal yonent bi te mosuñu génn wax ci. Gis nga bukki bu yebee gaynde ca doxin wala ñun ci boppam ñun ñoo njëkk a ñàkk respecté suñu yonent ñun. Avant ñuy wax, xam nga Macron mën nañ comprendre, Macron yéeféer la, amul problème, mën nañ comprendre. Mais ñaata yoon ngeen fi dégg ay jullit, ñaata yoon ngeen fi dégg Muntaxa ci boppam du nee na jullit la, loo leen ko dégg mu wax ki rek. Muntaxa moo toog mu ne yow mal xiyaam Yàlla day taxaw ni yonent taxaw ni mu romb ko vif dem ci sëñ Touba. Muntaxa moo fi wax loolu di, wala da ngeen fàtte? Kon Muntaxa moomee wax loolu, bu leen xaar Muntaxa génn di naqarlu li Macron wax. Muntaxa yabul Macron de, yéen yéen a yab Macron, waaye Muntaxa yabul Macron, doful jinne jàpp ko. Tey ji bu ñu génnee wax sax, xam leen ni gàcce moo leen di rey, moo tax ñuy génn wax. Tey ji boo leen gisee Bass Abdou Khadre yaggar yaggar rek kanamam googu yaggar yaggar naan day def conférence de presse, boo leen gisee mu def ko rek parce que waxtaan nañ, nee nañ ah yii sama gars yi, kon nag nañ leen jóg, taalibe yi mer nañ. Mais à part loolu lijjanti wuñ ko, faale wuñ ko, seen yoon nekku si. Dafa jot taalibe yi yeewu te xam ne ñii seen bopp lañ fi nekkal, dañ leen di nax, diina ñoru leen, diina ñoru leen tey, ñoru leen ëllëg, xamuñu sax luy diina. Muntaxa doo leen ko mës a gis mu ibb alxuraan di tafsir naan xaalal laaxu xaalal rasul, jamais. Parce que bëgguñu ngeen yeewu, lu ngeen gën a dofee rek ñu gën leen mën a nax, gën leen mën a noot.
Parce que boo leen yeewoo rek, xoolal, le jeu sera terminé. Man moom, alhamdulilah, damay sant Yàlla bi ma Yàlla génnee ci tarixa murid. Damay sant Yàlla bu baax. Bés bu Yàlla jot rek, je me rends compte que nekk man ci erreur rek laa nekkoon. Bés bu Yàlla sàkk, je me rends compte de ça. Tarixa yi, c'est des sectes. Ay sectes la yoo xam ne tubaab bee ko fi teg. Tarixa yëpp nag, man maa ko wax, j'assume. Ay sectes la yu fi tubaab bi teg pour mun ñu diviser. Bu leen yaakaar ne seen maam yee liggéey lii de. Non, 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 non. Tubaab yi tey tey tey, bu leen neexoon dissoudre tarixa yëpp, kenn du si mun dara. Bu leen neexoon tey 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 ñu dissoudre lépp. Ndax bu leen fàtte ni sëñ Fallou Mbacké, Serigne Babacar Sy ñoo collaboré ak Senghor xeex Mamadou Dia, ànd ceeg tubaab bi. Ñoom ñetti jullit ñooñu noonu ma leen limal. Sëñ Babacar Sy, sëñ Fallou, ñaari jullit yooyu ñoo ànd ak collaboré ak yéeféer bu ñuy wax Senghor, ñu comploté jullit bu ñuy wax Mamadou Dia, tëj ko ci kaso bi pendant 12 ans, ànd ceeg tubaab bi. Tubaab bi ak sëriñ si, c'est une histoire d'amour de très longue date. Tubaab bi ak sëriñ si, c'est une histoire d'amour de très longue date. Il faut bu génn di teg Macky Sall place am, jamais. Yéen a ngi ni gis ay jeunes di dee ci gaal gi, sëriñ si duñu wax, parce que xam nga lan moo tax? Ñoom seeni doom duñu yéeg ci gaal gi. Ñoom dañu am passeport diplomate, seeni ay doom am ay passeport diplomate. Yéen taalibe esclave yi, yéen yéenay jël gaal bi di dem. Te li ma gën a métti, bu ngeen ñëwee Europe, lu ngeen liggéey yónnee waa ko sëriñ si. Baye Karim Mbacke mi ngi dawal oto bu jar 450 millions. Lan la liggéey lu ko war a mën a may oto boobu? Nañ waxante dëgg, en toute sincérité quoi, nañ waxante dëgg. Ban xam-xam la am? Amul xam-xamu diine, amul xam-xamu jamono. Sénégal da ngay judd rek ñu ne lay waaye kay ça va, na nga def, ça va, yow sama maam moo tudd sëñ Touba, kon yow surtout sëñ Touba nga, ok. Doo jàng, doo am xam-xam, doo am dara, nga ñëw rek ñu teg la ci xilaaf yi comme Muntaxa. Muntaxa moom da nga koy xoolee xam ne kii vrai dof la, xamul dara, amul benn connaissance, du wérul. Xoolal, da nga koy xoolee xam ne kii xam-xam zéro, buy wax sax da ngay xam doo ko nawloo. Xam nga ne Muntaxa ñàkk xam diine moo tax mu taxaw naan yawmal xiyaam lu mu fa amul, lu ko sëñ Touba joxul bëggul. Wax boobu sénégalais dañ ko minimiser, mais wax boobu wax bu garaaw la. Wax bu garaaw la wax noonu. Man xoola paa bi, ci laa paree ci moom, ci laa génnee ci seen yoon bi, xam ne kii du jullit, ndax lu mu wax noonu waxu yéeféer la. Loolu bu ko waxoon tey ji ci yeneen dëkk yi dañ koy rey, ndax waxu dof la fa wax, waxu yéeféer. Mais loolu noonu message subliminal la, day lancer talibé que te tarixa yi, nañ waxante dëgg, ban njëriñ la ñu amal Sénégal? Qu'on se dise la vérité. Ñii ban njëriñ lañ leen amal?
Man de jotaguma sama wàll.
Depuis bi ñu leen fi tegee ba tey, léegi mu am un siècle, ban njëriñ la leen tarixa yi amal Sénégal? Amoo leen hôpital bu baax, parce que xam nga lu tax? Politiciens yi ak sëriñ si duñu fajoo Sénégal. Touba amul hôpital bu baax, ay seringue yu baax sax amuñu ko. Te depuis presque un siècle ñuy tedd rek ñooy continuer ba tey di tedd. Sëriñ si rek ñooy tedd. Bu ñu deewee seen doom toog. Li ñu nekk ni du diine de, tarixa yi du diine, bu leen yeboo ngeen xam ko. Diine du lu ñuy donn. Diine nekkul sa baay day dee yow nga toog donn ko. Non, non, non. Diine amul kilifa. Diine benn kilifa la am, muy Yàlla. Yàlla moom diineem, moom mooy kilifa diineem. Kilifa diine waxu caaxaan la, diine amul kilifa. Kilifa diine boo xamante ne ni yow, est-ce que di nga leen gis ñoom ñu toog sax di wax ci diine, di ñaax nit yi pour ñu jaamu Yàlla? Jamais. Bu leen julli, bu leen woor lañ leen di wax, bu ngeen deewee dem àjjana. Te loolu noonu ay fen la, ku ko mënti wax day fen. Ku la wax moo la resal julleeg woor, boo deewee dem àjjana, day fen. Pour yéen Yàlla dafa sàkk àjjanaam pour noonu quoi. Ngir Yàlla war a suuri Sénégal yi, yeewu leen. Tarixa yi kese ñoo ñu tardeel, tarixa yi kese ñoo tardeel réew mi. Du lenn nag, du lenn. Lii nag lii may wax nii mooy dëgg boo xamante ne ni kenn du ko wax, te ñu ko xam bëri na de, mais dañu naaféq. Sénégal ngay gis koo xam ne dafa ragal nit ba pare ñeme Yàlla. Sénégal rek laa gis loolu. Man dama xamul naka la nit mu ne ragal sa moroomu nit ba pare di ñeme Yàlla, Allah azza wa jal, Yàlla ak ni mu màggee, nga ragal nit di ko ñeme moom. Ba gis da ngay gis ay kilifa dina di fontoo yonent bi, di fontoo Yàlla, kenn du génn ŋànti. Muntaxa ñaata yoon def wax ay waxu musiba, ay Yàlla day taxaw ni yonent bi taxaw ni ma romb ko vif, ay yow ma xiyaam lu ma fa am, lu ma fa Yàlla joxul, lu ma fa yonent bi joxul, xam lu ma fa sëñ Touba joxul bugguma. Wax dafa gën a mën a rëy loolu. Dégguñ fi taalibe bu taxaw ne sëñ Touba moo bind Yàlla, bind yonent bi. Muntaxa ci boppam ibbi na gémmi na mu ne yonent bi, mu ne sëñ Touba malaaka sax yabu ko, waxatu malaaka yonent. Xoolal ma wax bu garaaw boobu noonu. Wax boobu noonu moo gën a raw caricature. Xam nga caricature nit ki dafa jël mu dessiné, dessin boobu noonu takkul fenn ci Seydina Muhammad. Mais Muntaxa wax bi mu wax yonent bi moo gën a pire. Kon kooku noonu bu leen xaar moom mu génn di défendre yonent bi.
Dem leen ngeen nelaw. Bu dee Muntaxa kese wala Mbaye Sy Mansour, du ñu génn mukk défendre yonent bi. Ñoom lijjanti wuñ ko, parce que xam nga lan moo tax? France lañu gën a fonk. Xam nañ ne tey bu ñu waxee, opportunité yu bëri dinañ ko ñàkk, dootuñ fajootee France, seen passeport diplomate dinañ ko nangu. Nañ leen waxante dëgg, Sénégal dañ ngay gis chômeur milliardaire. Bass Abdou Khadre par exemple, lan la liggéey, lan la jàng lu ko war mën a def milliardaire? Pourtant milliardaire la, il a des hectares de terre. Pour lan? Parce que Bamba mooy maamam. Bamba lan la defal Sénégal? Lañ leen waxante dëgg, lan la Sëñ Touba defal Sénégal? Lan la Sëñ Touba defal Sénégal? Daf ñu libéré ci tubaab bi. Buñ leen gëmloowee moom moo xeex ndax diine, dañuy fen. Bamba dafa judd fekk yaayam ak papam nekk ay jullit, dafa judd fekk fi diine. France moo yor suñu ndox, France moo yor suñu monnaie, on est même pas souverain. France moo yor suñu lépp. Kon bu ñu leen gëmloo ni que sëñ bi noonu tubaab bi la woon, dañuy fen. Monnaie française bañ ko waree dévaluer, sëñ Touba moo génne 500 000 francs teg ci kaw table bi jox ko waa France, yëkkati lu tolloo ci ay 2000 taalibe dimbalee ko waa France ci guerre bi. Kon kooku noonu bu ñu leen Tubaab bi la woon, dañ leen di nax, yeewu leen.
Du moom rek de. Loolu du woon moom rek de, am na keneen ku joxe waat 250 xaw ma.
Mais gis nga loolu noonu.
Laayaan nga joxe na. Ñu ngi kayit.
Mais gis nga loolu noonu. Mais gis nga loolu, ñoom xolal, ñoom ñooñu nekk ci tarixa di nettali jaloore yi, loolu noonu duñ ko mus a nettali. Doo leen dégg mukk ñu wax sëñ Touba 500 000 yu mu génne jox ko tubaab, jox ko tubaab yi, ah, pour ñu def dévaluation de la monnaie française. Doo leen mës a dégg ñu wax ko. Xam la léegi lay gëmloo sëñ bi tubaab bi dafa ne tubaab bi nii doo julli ci gal, xam nga lan, doo julli ci fii. Sëñ bi ne ko damay julli. Ñoom daal dañu jël sëñ bi yëkkati ko def ko héros. Sëñ bi héros bi mu doon héros, ban njëriñ la leen amal yéen sénégalais? Dafa tax ngeen moom seen bopp? Moom moo leen seen bopp, moomuñu suñu bopp. Bu ñu feebaree duñu faj. Xool leen suñu jeunes yi di dee ci géej bi mel ni ay weñ dee. Semaine bi rek 200 morts, imaginez-vous ça. Ak alal bi Yàlla jox sénégalais yépp mënuñ cee jëriñu. Mais posez-vous la question. Yàlla daf ñu may or, may ñu pétrole, may ñu zircon, may ñu uranium, may ñu fer, bépp alal boo xamante ne mën na développer réew, Yàlla jox na ko sénégalais. Mais posez-vous la question, lan moo tax Sénégal mënut a avancer? Parce que dafa am benn groupuscule de personnes buy nekk di séddoo alal bi di tedd depuis boobu ba tey. Xam nga mooy ñan? Politiciens yi, sëriñ si ak affairistes yi ak homme d'affaires yi. Ñoom kese ñooy continuer di tedd ba tey yi. Yow taalibe bi ngay continuer di nekk taalibe ba tey. Man du ma génnee seen yoon bi bàyyi joxe àddiya, ci laa nekk ci jàmm, nekk ci salaam, lu ma am def ko ci sama bopp. Mais gis nga ñoom kër sëriñ boo xam ne la ay carreau marbre moo fa nekk, comme Baye Karim, këram ay carreau marbre yu cher la ko tabaxee. Mais Baye Karim bu mu juddoo ba tey ban liggéey la liggéey? Dama leen di wax ba tey, ah, musul sax def main d'œuvre, main d'œuvre sax musu ko sax def, journée 2500 sax musu ko sax def, musu ta liggéey dara ci àddunaam, dara musu ko liggéey, te mi ngi ni tey milliardaire la. Est-ce que loolu noonu yoon la ci réew mu mel ni Sénégal? Sénégal, 25e pays le plus pauvre au monde. Posez-vous la question, 25e pays le plus pauvre au monde. Ba tey jii nii may wax ak yow, ay ndaw di dee ci mbedd bi, di dee ci gaal gi, di dee ci géej gi. Da ngay feebar doo faju. Sénégal lekk ba suur sax doo ko mën a def. Yeewu leen ngir Yàlla wa Rasul, te xam ne muy Macky Sall di sëriñ si, ñoom ñëpp ñoo yem. Tubaab yi lañ fi nekkal. Wallahi azim, lu ma leen di wax ni dafa leer naññ. Nekkaluñ fi diine, nekkaluñ fi Yàlla. Tey jii ñoom lu ñuy woote bu doon dëgg la, kon Sénégal heure bi kenn waxatu ko. Lu ñuy woote bu fekkoon dëgg la, du ñu toroxal yonent bi. Sénégal ne cell ne celaw. Mu taxaa tëdd néegam di naan ataayaam, Mbay Si Mansoor waxi nopp, keneen ak keneen noonu. Xanaa ña seeni au moins ñoom daal ñoo génn wane seen mer. Mais waa laa yéen ñi ne woon moo ñuuloon fee, moo weexoon fële ñuul fee, yéen tam lu ngeen di xaar? Xaadir yi yéen, ay dara ay dara yi yéen ñi ngeen ne surtout yonent bi ngeen direct, lu ngeen di xaar? Di prouver que ay nafik ngeen, diine ñoru leen, diine ñoru leen. Sénégal amul diine, tarixa moo fa am, tarixa moo fa am ay kilifa.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Vidéo bi nga xam ne moom la mbokk mi mbokk àndaale ak bi ko jiitu.
Yërmande ak njëggal. Noppi naa ci nag. Moom foofu rek laa ci yemoon moom. Waaye Sëñ Tuubaa la mënut a ñàkk. Tey ak ëllëg. Bu demoon ba ëllëg ma am yërmande Yàlla njëggalam ci aw ma ngërëma Sëñ Tuubaa dara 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 dara.
Bismillah.
Nan doon nit yi Sëriñ Tuubaa. Nitug Yàlla am na solo lool. Waaye nan doon nit yi Sëriñ Tuubaa.
Nanu ko suñu borom defal.
La chaque ne su fekkoon ne dañoo nekk ci dëkk boo xam ne ñu Yàlla subhanahu wa taala nattoo ñuy jàngale, moo xam ci jàkke yi, moo xam ci télé yi, moo xam ci réseaux sociaux yi, ñu ëpp ca ñoom xam nañ yoonu yonent yi, xam seen yoon ci woote ci Yàlla, xam nañ lañu defoon priorité te Yàlla digal leen ko ñu def ko priorité. Fekkoon ne xam nañ la taxoon jàmbaarloog seenu xeet, su fekkoon ne xam nañ li taxoon ñenn ci ñoom ñu rey leen, ñenn ci ñoom gàddaay, ñenn ci ñoom xas leen, ñenn ci ñoom ñu nàccal leen, su fekkoon ne xam nañ loolu jàngal ko nit ñi, su fekkoon ne xam nañ li tax Yàlla yónni leen, bind asamaan ak suuf, bind mbindeef yi, li tax Yàlla ba fi mbindeef yi ba tey jii muy kennal ko ci ay jëfam, kennal ko ci jaamu ko, kennal ko ci ay turam ak melokaanam. Su fekkoon xam nañ loolu, jaar fa ci yonent yi jaaroon pare jàmbaarloog ñu yonent yi jàmbaarloon ci ñi ko doon ñi leen doon xeex bañ a nangu loolu, ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci li wuteek yonent yi, ci di bokkaale Yàlla sunu boroom, moo xam ci ay jëfam, moo xam ci jaamu ko, moo xam ci turam ak melokaanam. Su fekkoon ne ñi ëpp ci jàngalekat yi xam nañ loolu, jàngal ko nit ñi, jëfe ko, bari ci dund la ca yonent yi dundoon, tey jii duñu taxaw fii du commentaire ci vidéo bii nii. Dañ koy dugal rek mu doy sëkk ngir a dénoncer liñ bëgg a dénoncer, waaye maa ne asaf foog nga commentaire ci jëmmi ñu ciy commentaire rek da am mbir yu baree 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 bari lu muy firndeel ci sunum réew ni muy doxe, ci sunum réew ni nga xam ne noonu lañu jàppee diine, lu muy firndeel ci diine ni mu tumurankee sunu réew. Ànd ak ne seytaane mi ngi leen di rafetale seen jëf ba yee ñu jàpp ni ñoom ñoo ngi nekk ci diine joo xam ne kenn nekku ca. Ba ngay gis ay nit ñuy tuddi kilifa ñàkk teggin, taxaw di ñàkkee teggin Yàlla sunu boroom, jàpp ndax di ndamoo diine Sénégal. Te soo ko jëlee teg ko ci nattuwaayu alquran ak sunna, da ngay fekk ne fondement bi, waxuma yenn fond base ba, aslu bi, aslu diine ci boppam lañu jël mabbal ko. Te ñu koy mabbal nag du altoppe yi, ñu koy mabbal du ñun dul déglu, waaye ñi nga xam ne leen a jël na jàpp ne ñoo gën a jege su Yàlla sunu borom, ñi nga xam ne ñoo am kàddu, nga xam ne tey sunu joxe woon ordre dëkk mun naa yëngatu, ñu xam ne ay junni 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 nit wala ay millions di topp, ñooñu ñoo di mabbal loolu. Li ma ci bëgg a commentaire xam naa du yem kese ci jëmmi wax ji, waaye mbir yi nga xam ne daf koy firndeel.
Yërmande ak njëggal. Noppi naa ci nag. Moom foofu rek laa yem moom. Waaye Sëñ Tuubaa laa mënut a ñàkk. Tey ëllëg bu demoon ba ëllëg ma am yërmande Yàlla njëggalam ci aw ma ngërëma Sëñ Tuubaa dara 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 dara.
Ndaxte jëmmi wax ji la chaque ne képp ku Yàlla xéewale ngay topp alquran ak sunna ca na ko salafu saalix déggee woon, wax ji soo ko déggee naqar xol la lay jox rek ak bëgg ibbi suuf si dugg ci, waaye nekkul wax joo xam ne mën na la sikki sàkkaloo ci sa diine. Waaye nag mal asaf ñu bari ci nit ñi ci sunu réew dañoo réeree li tax wax ji doon lu rëy ca Yàlla sunu borom, wax gënu ko rëy. Loolu moo tax dina jaar ñu taxaw Am ay leeral yu ndaw yuñ ci indi. Waaye balaa leeral yooyu mooy ne da ngay gis ay nit yu bari ñuy tuddee ay asaatisa suñu réew. Say boo demee ci réseaux sociaux yi, moo xam ci WhatsApp wala ci yenn saa yi ci plateforme yi nga xam ne ay vidéo la mel ni YouTube wala Dailymotion wala ci nga xam ne dañuy dem Twitter wala Facebook wala ci ay site internet, da ngay gis ñu lay wàcceel ay vidéo ay nit ñuy tudde ustaaz. Yenn saa yi nga gis leen ñu ne dañuy inkaar munkar, gis leen ñu ne dañuy tar yëkkatey wax yu dëgër di ko jëmale ci ay nit. Waaye soo settantalee bu baax a baax a baax, su wax yu mel nii ñëwee dan naan pat ne miik doon dégg ñu wax ci. Bal dañuy dem di sukkal di raamal ñu koy wax. Bal fu ñu mën a jëlee yëkkati ñuy wax lii dañ leen di yëkkati. Loolu la chèque dafa jar jàngat. Jàngat bi mooy lan? Mooy ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa am lu mu taggee xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def leen ñi nga xam ne ñoo gën ci xeet wi. Xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo laaj rek ne la moo gën ci xeet wi ci jullit ñi, xataa awaami xam nañ ko. La moo tax Yàlla subhaanahu wa taala ne ñu gën ci xeet wi? Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar. Li tax Yàlla subhaanahu wa taala def ñu nekk ñi gën ci xeet wi mooy ne dañuy digle lu baax di tere lu bon. Umma bi dañoo dëppoo, ña jiitu ñu mujj, ne li féete kaw ci lu baax lépp mooy at tawxiid. Li gën a yées, li gën a bon ci li Yàlla subhaanahu wa taala tere mooy bokkaale Yàlla sunu boroom. Ndax tawxiid moo tax Yàlla subhaanahu wa taala binduñu. Kon loolu mooy jubluwaayu sunu nekk ci kaw suuf. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Ibnu Abbas naan illa yuwaxiduun. Yàlla jublu foofu mooy ngir ñu kennal ma. Yàlla subhaanahu wa taala di nettali Luqmaan al-Hakim ba muy wax doomam ja, lam ko njëkk a tere mooy yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Bul bokkaale Yàlla sunu boroom, ndax bokkaale Yàlla sunu boroom bakkaar wu rëy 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 la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xadiis ma waxee saxaaba yi ndax duma leen xebaare bakkaar yi gën a rëy, ba mu njëkk tudd mooy bokkaale Yàlla sunu boroom. Kon nga xam ne digle lu baax mi ngi tàmbalee ci digal nit ñi kennal Yàlla sunu boroom. Tere lu bon mi ngi tàmbalee ci tere leen ñu bokkaale Yàlla sunu boroom. Waaye léegi lan moo tax ñu gis ay nit ñoo ñu ne ñoom dañuy xeex ak mbonte, di def association, di tëb di dal, waaye mbonte gi gën a rëy duñ ko wax? Lan moo ñu gis ay nit ñi dañuy digle lu baax, waaye mbaax gi gën a rëy duñ ci insisté, dañuy gis nit ñi ci loolu lañu am problème. Ndaxte sénégalais yi fi nga xam ne mooy seen problème diggantaan njaay, te yeneen problème yi gars yi nit ñi di wax ñëpp di ca jóge ca wala bokk nekk ca ay fraction dikkuli ci loolu, mooy seen digganteeg seen Yàlla seen borom. Ñàkk xam giñ ko ñàkk xam ak ñàkk ko kennal giñ ko ñàkk kennal, ñàkk ko kennal ci ay jëfam, Xam ne moom rek, nañu xamee ne moom rek moo bind, xamee ne moom rek mooy wërsëgale, moom rek la war a yaakaar, moom rek moo xam lu umpu, moom rek mooy ki nga xam ne moom lañu war a jaamu. Umpele gi ñu umpele loolu ñu ëpp ci ñoom ak manquement gi ñu am ci loolu mooy waral mbir yu bare ñu cay tàbbi. La chaque ne ku leen bëgg sauver foofu nga war a tàmbale. Loolu ñuy tàmm ngi Sénégal yi tàmm jël seen yaakaar teg ko ci ay nit, jàpp ne ci àdduna bii nii mënal leen fi dara, mënal leen dara yowmal qiyaam. Ngay gis Sénégal ay nit ñoo xam ne seen yitte yépp mooy wuti ay sëriñ tariix, jël seen yaakaar ak ko ci ñoom. Suñu bëggee am liggéey, suñu bëggee am jëkkër, suñu bëggee seen wërsëg yokku, suñu bëggee xam loolu yépp ci problème tawhid la. Nga gis ñi nga xam ne ñoom dañuy xeex munkar, duñu xeex li wuteeg loolu, ndax arab day faral wax naan bi diddiha tatabayyanu al ashyaa, mbir yi ci seen contraire lañu leere. Nit ki mënoo xam tawhid lu xamoo shirk, te xamoo shirk ndax shirk moo wuteeg moom, mënoo xam shirk te xamoo tawhid. Moo tax kii di Xudayfa doon wax naan nit ñi kaana annaasu yasaluuna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an il xayr wa kuntu asaluhu an shar. Nit ñi danoon laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay mbir yoo xam mbir yu baax la, man ma koy laaj mbir yoo xam ne mbir yu mbon la, ay ñaawteef laa ko doon laaj yoo xam ne dina ñëw. Lan moo tax ma ko doon laaj ñaawteef yooyu? Mu ne ndax ragal ñaawteef yooyu dal sama kaw. Waaye nit ki soo xamut ñaawteef mënoo koo moytu, te ñaawteef bi gën a mag mooy bokkaal Yàlla sunu borom. Waaye lan moo tax léegi ñi nga xam ne ñooy chaque fois soo ibbee télé yi ñoom ngi gis ñuy wax, dinañ wax ci lépp ba mu des bokkaal Yàlla sunu borom, dinañ wax ci lépp ba mu des woo nit ñi ci ñu kennal Yàlla sunu borom nañ ko war a kennale. Lu wax waral loolu? Képp kuy xippi say bët yi xool rek di nga gis ne li fi nekk ci xeetu bokkaale du jeex. Rendil leneen du Yàlla, wër ay bàmmeel, ñaan ñu faatu, yaakaar keneen ko dut Yàlla ak fierté. Li jëm ci wàllu gisaanekat yi, jëm ci wàllu sexer, xaddis wala xaraj, te nit ñi dañ koy def duñ nëbbu. Te Yàlla subhanahu wa taala alquran dañu xamal ne inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Yàlla subhanahu wa taala xamal ne ñu Yàlla moom du lim dul jéggale mooy bokkaale, waaye leneen lu dul bokkaale dina ko jéggale. Képp ku bokkaale Yàlla xamal ne sos nga bàkkaar wu rëy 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 rëy. Waaw, léegi kon li tax ñi nga xam ne ñoo ñëw ne ñoom dañuy xettal nit ñi, dañuy woote Yàlla, waaw lu tax duñ gis ni gis mbir yu amee, mbir yu mel ni amee? Ndaxte kuy ñëw di faj socc, soo gisee nag ku gaana da nga war a fàtte socc wa, doo gis ku gaana nga koy fajal socc. Kon lan moo tax su fekkee ne dafa am ñoo xam ne am benn, su fekkee dafa am benn école bu ne ay jigéen ñi duñu muuroo, loolu bàkkaar la, du bokkaale. Fekkee dafa am sax ay nit ñu njaaloo sax ak bàkkaar lu mu rëy rëy, Yàlla neen day mën na jégal bépp bàkkaar ku ko faatoo, waaye ku deewee bokkaale moom da ngay dem safara moom, doo fa jënd mukk, Yàlla sontal du ko baale. Waaw, léegi nag koo xam ne nga bëggal nit ñi jàmm, nga ne yow Yàlla moo la tax a jóg, waaw lu tax su fekkee ne mbir yooyu dafa am nga takki rajo, waaye su bokkaale amee te mooy li fës te mooy sax li waral lee, soo toppee bi day gis ne mbir bi yëpp fële la, nga ñëw di wax lan moo waral loolu. Man loolu lay tuddee tappale. Doon naa ko defoon naa vidéo tuddee ko indignation sélective.
Te loolu bokk na ca Yàlla subhaanahu wa taala daal di mere li nga mooy ay yahud. Saay bu ñu jëlee ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ihdina siraat almustaqim siraat alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Almaghdubi alayhim mooy képp koo xam ne nga xam ba pare jëfewu mu dugg yokku dar ci dugg. Bokk na ñoom lañu xam te jëfewuñu mooy bàyyi woon di digle lu baax di tere lu bon, wala seen digle lu baax ak tere lu ba dañ doon choisir ñu ngi koy def. Su fekkee seeni kilifa la du leen wax dara, su fekkee ñu néew doole ñu commencé leen di leen wax dara. Sénégal noonu lay doxee. Sama kilifa waaye ñu jàppee kilifa day ñëw chaque jour di xotti war ma lislaam di bokkaale Yàlla seen borom du leen wax dara. Ba pare bëgg ñoo tànkal su fekkee ne diw dafay fecc lay xale wala diw day musique wala jël nañ ab journaliste nee na ku takk ndongo daara ab sëriñ dañ ko war a tëj kaso, ñoo fi di ñoo fi tànkal nit ñi ci mbir mi noonu. Li ko waral nag lan la rek mooy li ci jiitu mooy jëxal, mooy ñi nga xam ne ñooy jàngale ñoom ñoo gën a yittewoo toog jàng tawxiid, xam yoonu Yonent yi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax école ya ñu nekk, kuréel la ñu bokk, dañoo musta jox yitte jël nit ñi dugal seen xol Yàlla fees fa del. Ay nit lañ feesal seen del, seen xol del, mooy seeni sëriñ. Te ñooñu leen jël def leen ci kanamu nit ñi. Moo tax lu jëm ci loolu duñ ci insister. Dañuy gëmloo nit ñi ne naam dañuy ñoom dañuy xeex ak mbonte, waaye mbonte gi nga xam ne mooy la féete kaw duñ ko xeex, ndax ñoom ci duñ ko réer. Faqidu shay la yu'ti. Bokk na ca li ko waral mooy su fekkee ne am na ñenn ñoom ñu ko xam, mooy démagogie, mooy bëgg ay nit ñu la déglu, bëgg nit ñi di la saay boo waxee ñu gërëm la, bëgg nit ñi naan macha Allah ustaas bi moom bëgg naa ko. Te nit ñi seen bànneex bokk na ñoom Sénégalais yi su rawatina nag saay bu la tàmbalee wax ñoom ñëpp naan la gongo, xamal ne am nga problème, ndax seeni bànneex leen neex rek la ñu xam. Sagam nag ñoom di nekk seeni xol mooy seen sëriñ si, li nga xam moom leen jàngal mooy bonte gii. Su fekkee da ngaa nekk koo xam ne da ngaa bëgg ko la gërëm, da ngaa bëgg nit ñi respecté la, wala nga bëgg nit ñi bokk di la dafa am loo yaakaar ci nit ñi, wala nga bëgg buzz, wala nga bëgg nit ñi di la seetaan di la déglu, la chaque ne soo ragalu Yàlla suñu borom doo leen wax loo xam ne di naqari. Di asatis yu baree bare nga gis loolu. Moo day gis ne li ñu ne mooy démagogie ak wax loo xam ne ñoom sax gëmuñu ko. Beneen mbir ba mooy bañ lor, mooy ragal lor tegu seen kaw. Nit nag su fekkee dafa ragal lor tegu ci kawam, am na excuse noppi bañ a wax. Waaye li bon nag mooy lii, mooy ñëw di gëmloo nit ñi ne man damay xeex lu bon. Sooy xeex lu bon ba fa la gën a bon, yow yaa ngi wan nit ñi lu li gën a bon moom bonut. Ndax su fekkee da ngaa jël sa lépp, jël sa énergie yëpp def ko ci ab mbir, di ci woo nit ñi, di ci xeex, te yaay jàngalekat bi, yaay référence bi, la gën a bon nga ba ko fa. Te li gën a bon mooy lii nekk ci vidéo bi nii, te ñeneen di ko wax moom kese, mu tas ci réew mi, mu tas ci ñu koy gis ci vidéo yi, nit ñi di ko wax fu ñu toll, nga cay noppi. Kon yaa ngi gëmloo nit ñi ne loolu bonut, ndax su bonoon koy ñoom nit ñi nañ jàpp ni nga ko xeex, waaye so bal sax nag di gënloo nit ñi ne loolu moo baax, ba ku ñëwati laal loolu nga dafay laal suñu mag ñu baax ñi. Wallahi Sénégal gépp xëy, Sénégal gépp xëy di fecc di woy xeetu mbonte gi ñuy xeex ñëpp. Du ma ci tudd sa yenn yi ngir bañu jàpp nañ koy woyofal, waaye suñu xëy def xeetu mbonte yépp te bokkaalewuñ Yàlla suñu boroom, moo gën ñu xëy tabbi ci lii ni nekk ci vidéo bi ci benn bis te duñ ca tuub. Daf naan ñu qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuhaa wa tijaaratun taxshawna kasaadahaa wa masaakinu tardawnahaa ahabba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fi sabiilihi fatarabbasu hattaa ya'tiya Allahu bi amrihi wallaahu laa yahdi al-qawma al-faasiqiin.
Su fekkee ne sunuy baay, sunuy doom, sunuy frère, sunuy soxna, sunu famille, sunuy alal ak sunuy commerce ñu ragal mu perte ak suñuy dëkkuwaay yoo xam ne dañ koo bëgg moo ñu gënal Yàlla ko yonentam. Mooy daal su fekkee ne poñetu àdduna bi, buzz, nit ñi topp ñu, ragal dee moo ñu ñoo ñu gënal Yàlla ko yonentam ba seen diine duñ ko défendre. Sénégal suñu waxee ci histoire, nit ñi jóg bëgg yëngal àdduna ndax tudduñu seen sëriñ wala dañoo wax lu juum ci ñoom. Sénégal guñ fi ñëw xasu sëriñ ne amul école, nga jug yëngal àdduna. Kuñ sa tarixa su am jigéen ñëwee bëgg koo yàq, nga ne dañ ko war a rendi, wa billah, wax wax yoo xam ne wax yu ëppal la ci diine. Ku ñu laal li nga moom nga jug, waaye suñu laal lislaam nga ne ñu ne nga war a maanu. Suñ ñëwee di xotti war ma lislaam ñu ne maanu leen, bu ci kenn wax ni day maanu, nañ bàyyi nit ci li ñu nekk. Su fekkee nag loolu moo ñu gënal ñun mbir yooyu ñu nekk, poñooti àdduna, bëgg buzz, bëgg xaalis moo ñu gënal Yàlla ko yonentam, nañu toog di xaar rek ba Yàlla mbirikim ñëwoon. Te ñooñ nag Yàlla da leen tuddee mooy Yàlla ay naa ay kàccoor lañ. Yàlla moom du jubal li xam mooy kàccoor yi, waaye dañuy kàccoor weesuwut sax, dañuy dépassé kàccoor googu, duñ yem sax ci noppi, waaye nag dañuy lëntalal nit ñi mbir yi seen bopp ba lu bon lool nga moom lañu waroon xeex def ko priorité, day mel ni sax mooy lu baax la. Ba kuy ñëw di ko xeex, kooku mooy ki nga xam ne moom la muy seet rek mooy mbir yu bon ya moom, kooku mooy ki maanu wut. Su fekkee dafa yomb, su fekkee ab journaliste la, su fekkee ab télé la boo xam ne amuti taalibe, nit ñi ko bëgg sax bariwut, wala nit ñi dañ lañ am na ñu leen contre, nga ñëw wax jàpp ne yaa am shujaa. Waaye su fekkee da nga wax ci li nga xam ne moo jëm ci sa ca la nga fas, li nga xam ne moo yàq Sénégal, yàq àdduna, ñu ne la maanu looloo wax, ñuy wax lii ñoom ñoo nar a yëngal yàq Sénégal. Li la Yàlla subhaanahu wa taala ci yahud rek, ahlul kitaab, lima talbisuuna alxaqa bil baatil wa taktumuuna alxaqa wa antum taalamuun. Te ngeen di jël li nga xam ne mooy neen di ko jaxase dëgg, di nëbb dëgg te yéen a xam ba pare di nëbb dëgg. Ko la chaque ne nit ñi comme xel mun la nax ci yenn mbir yi. Mooy Sénégal ku bëgg xeex dëggantaan njaay li nga xam ne mooy mbonte, da ngay tàmbalee ci fa mu tàmbalee, da ngay tàmbalee ci yonent yi tàmbalee, mooy xeex bokkaale Yàlla sunu boroom, xeex ñi nga xam ne ñoom la noonu lislaam yi di utiliser ngir yàq Sénégal. Te noonu lislaam mun ñoo yàq dëkkub jullit lu dul dañ leen a yàqal seen pas-pas. Seen pas-pas bi gën a rëy ba leen mën a yàqal mooy kennal ga ñu kennal Yàlla sunu borom. Su leen yàqaloon lépp te yàqul ñu leen loolu, réussir ñu. Su leen yóbbuwoon ci bépp bakkaar te génne ñu leen seen diine, yóbbu ñu leen ci di bokkal Yàlla sunu borom, ils ont échoué. Seytaane sa loolu la xam. Moo tax ci histoire ba nga xam ne boroom xam-xam yi dañ koy nettali, mufassiroon yi, ci wax ja mu wax id qaala lil insaani kfur fa lamma kafara qaala inni bari'un mink inni axaafu Allaha rabbal alamin. Histoire boobu fekkoon nekkul li ñuy wax ñu muy commencé gudd, dañ ko faram-fàccee. Nga gis ne waa ji daf ko seytaan daf koo jëlee ci bokk bakkaar bakkaar bakkaar, njaaloo, naan sàngaray nit, waaye ba boo kontaanul woon bawu ko lu dul ba mu ko waddaloo Yàlla sunu borom. Ba mu ko defee nag mu daal dañ ba set wecc, mu daal daw. Sénégal nag la fa nekk mooy lii, mooy bokkaale, weddi Yàlla, comme ni ko vidéo bi di wane. Ñu ba fa loolu yëpp chaque jour tànkal nit ñi. Am na dañu naan la doon wax ci nangam, wax ci nangam. Ñun duñu ay, nekkuñu ay journaliste, nekkuñu ay commentateur. Ba événement bu ñu waree dañ ciy wax. Ñun li ñuy wax mooy li nga xam ne jàpp nañ ne moo yàq Sénégal te moo ko yàq, li nga xam ne dañ cee war a xeex ba faatu. Yu wax xeex ci rek mooy xeex bi bokk ni xeex yi gën a mag mooy jihaad bil ilm. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala mu naan Moo leen gënal Yàlla ko bi yonentaam ak jihaad fi sabili. Bokk na jihaad yi gën a mag mooy jihaad ak xam-xam, leeral nit ñi la nga xam ne mooy réer yi ñu nekk. Sénégal loolu mooy li nga xam ne moom la ñu war a xeex ba mu jugee fi, li ci des daal di cay topp. Waaye doo jël nit ne ko tëmbal ko ci géej pare naan ko nag ah na nga fexe ba bul tooy. Ñoom noonu la ñuy def. Kon mbiri du ay commentaire, du wut ay buzz, du wut ay ñoo xam ne bëgg nit ñi lu leen neex. Da ngay wax nit ñi bonte gu ñu nekk. Lii leen ko yóbbee mooy lii nii, ay nit ñi tuddi kilifa toog di bokkal Yàlla seen borom, di mabbal diine lislaam. Ku xeexul loolu nan da ngay xeex leneen, da ngay tappale. Te Sénégal dafa bari tappalekat, bari ay nit ñoo xam ne bokkuñu ci ñi dem, bokkuñ ñi dikk, waaye bëgg a wax. Sénégal dafa bari ñoo xam ne ci ay caaxaan lañu nekk. Ngir dellusi ci li nga xam moom la waa ji daal di wax. Vidéo bi jëmmi bokkaale moo ci nekk, ayn shirk mooy jël Yàlla subhaanahu wa taala wutal ko nend, bali sax nend googu mel ni sax moom nga teg ci kanam Yàlla sunu borom. Ndax nit su mënee dem ba taxaw ne su ma amee yërmaande Yàlla am ngërmandeem safuma, su ma amul ngërmaande diw, lan moo gën a leer? Nekk nitu Yàlla lu baax la de, waaye fexe leen nekk nitu diw. La chèque na loolu amut interprétation ko mu nit mën a jox. Li ko waral nag mooy dafa am fondement bu mabal ci fondement al ibada, jaamu Yàlla. Soo toppi alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dangay gis ne lii di jaamu Yàlla dafay reposé wu ci fondement, ñetti fondement yi: al mahabba wal xawf wal raja. Mahabba googu nag mooy kamaalul xubbi ma taazim, mooy bëggeel gu mat googu ak màggal ga ngay màggal Yàlla sunu borom, ma kamaalu dhul, ànd ak toroxlu. Soo ko jëlee jox ko keneen, desaloo Yàlla subhanahu wa taala, desalu dara. Kooku def nga ko borom, ndax loolu mooy jaamu Yàlla ci boppam, mbëggeel gu mat sëkk ànd ak màggal gu mat sëkk ak toroxlu gu mat sëkk. Ñetti mbir yi da ngay gis ne ñii di tàbbi shirk suñu Sénégal loolu lañu jël jox ko seeni sëriñ, toroxlu ko, bëgg ko bëgg gu mat sëkk, bëgg goo xam ne nekkul xubbu fillah, waaye al xubbu maa laa la. Ndax day du xubb dafa am ñaar: bëgg nit ngir Yàlla sunu boroom, bëgg nit ngir Yàlla sunu boroom lu alquran daal di digle la, gërëm ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy digle, gërëm ko. Waaye nag bëgg nit ak Yàlla boobu moom bokkaale bu rëy la. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala ci alquran ci lu bari wane nañ, wan nañu bëgg googu noonu, mooy bëgg nit ak Yàlla ni mu nekkee bokkaale gu mag a mag a mag, te ñu bari ñuy tàbbi ci shirk, rawatina ñi askan ci bopp lislaam, ci bunt boobu lañ ci tàbbee, mooy bëgg googu noonu ñuy bëgg nit ki dem ba bëggañ ko bëgg nekkatul bëgg sax ngir Yàlla, waaye dañ koy bëgg ak Yàlla. Ndax su demee ba yow gërëmu Yàlla safatu la, su fekkee nit ki dañ koo bëgg ngir Yàlla kay, bis boo yow la nga tax nga bëgg ko mooy am ngërëmu Yàlla sunu borom. Kon soo amee ngërëmu Yàlla sunu borom kay, yow lépp dara safatu la leneen. Waaye soo demee ba egg ci nag yow la taxoon nga war koo bëgg mooy Yàlla sunu borom, soo amee ngërëmam yow safu la, ndax amoo gërëmu diw bi. Kon la chaque ne bëgg googu nekkatul bëgg ngir Yàlla sunu borom, bëgg googu bëgg ak Yàlla la. Kooku na nga bëggee Yàlla yow noonu nga ko bëggee, kooku da nga koo bëgg ngir jëmmam, te Yàlla rek lay bëgg ngir jëmmam. Xataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon koy bëgg mooy dafay topp bëgg yi ñu bëgg Yàlla sunu borom. Ci sourate Baqara Yàlla subhanahu wa taala daf ñuy wax naan min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah. Mooy ay nit ñoo xam ne dañuy jëli naan da leen bëgg comme nañu war a bëggee Yàlla sunu borom. La shakk ne képp ku dem ba egg ci ne yow soo amee ngërëmu Yàlla sunu amoo ngërëmu diw dara safu la, kooku def nga ko nend ak Yàlla sunu borom. Waaye ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla sunu borom, ñoom suñu amee ngërëmu Yàlla, ngërëmu keneen safu leen.
Ndax ñoom Yàlla lam seeg walladina amanu ashaddu xubban lillah. Waaye ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, ñoom seen bëgg Yàlla bu mu féete lépp kaw. Moo tax ñoom lépp ngërëm Yàlla moo leen gënal. Amuñu yaakaaruñu keneen ku dul ngërëm Yàlla suñu borom. Moo tax ñu féete kaw ca ñoom muy yonent yi. Yàlla suma bu leen tagg la leen taggee mooy di jaamu Yàlla, di njëkkante ci jaamu Yàlla, di ko jaamu ak yaakaar ko, ragal ko. Al-An'am Yàlla daan alhamdulillahi alladi xalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'diluun. Yàlla subhanahu wa taala moom la sant ñeel man moo bind asamaan ak suuf, def ci lëndëm ak leer. Waaye nag ginnaaw loolu ñi nga xam ne ñu weddi ñoom dañuy jël Yàlla di ko joxe moroom. Yàlla dañuy wax naan ci sootu Shu'ara ñooñu yawmal xam dañuy wax naan inna thum dañuy wax naan tallaahi inna kunna la fi dalalin mubin, tallaahi inna kunna la fi dalalin mubin id nusawwikum bi rabbil alamin. Waat te ñun de nekkoon nañ ci ak réer gu fés, dañ leen jëlee yéen def leen moroom, def leen moroom ak ki nga xam ne mooy boroomu àdduna, mooy boroom mbindeef yépp. Def moroom googu noonu nekkoon te ñoom dañoo jàppoon ne jëmmi ñan doon jaam mooy jëmmi Yàlla sunu, ñoo ko xamoon nañ ne du Yàlla, du jëmmi Yàlla sunu borom, waaye fi leen defee moroom mooy bëgg ga leen bëgg ak topp ga leen doon topp, ga leen doon topp. Ci foofu lañ jëlee ñooñu def leen moroom. Moo tax ñu wax naan inna kunna la fi dalalin mubin id nusawwikum bi rabbil alamin thumma alladina kafaru rabbihim ya'dilun. Surat An'am. Ci lan la woon? Ci bëgg ga ak topp ga. Da ngay gis ne sa wax ji romb nañ ñi nga xam ne ñooy ñi nekkoon yéefaru Makka ya, ndaxte ñoom dañuy wax ne ñun ñi ñii de nañ leen di topp rek ngir ñu jege Yàlla sunu borom. Li tax ñu topp leen mooy ñu jege ñu Yàlla sunu borom. Waaye nit ki moom dem bay sax nekkatut damay topp ngir mu jegeel ma Yàlla sunu borom. Ñoom da doon jaamu seeni xërëm yi, di leen jaamu ngir ñu jegeel leen Yàlla sunu borom, ngir am ngërmaane Yàlla, ngir ñu daal di rammo. Waaye nit su demee ba egg ci nag de man ngërmaane Yàlla soxlaatuma ko far, safuma fu amoon ngërmaane diw. Ndax fekk loolu weesu na lépp. Te loolu ko yóbbu leen ci yóbbu wala yóbbu nit ñi ci loolu, benn cause la boo xam ne ba bokkaale tàmbale ba tey fi la tàmbale. Waaye bokk na ci cause ya mooy ëppal ci nit ñu baax ñi. Qawmu Nuux moo leen yóbbu ci bokkaale Yàlla sunu borom ginnaaw ay ati at, lu met 1000 at wala mag 10 siècle, 10 qarn, nit ñi nekk ci tawhid. Seytaane jaare leen ci nit ñu baax ñu faatu, ñu tàmbali leen defal leen ay bàmmeel yoo xam ne dañ koy yëkkati di leen ziyaar, def fa seeni tàmbali mujj def seeni photo, ba mujj gi di leen woo, di leen jaamu, di leen ñaan, ba ab yonent ñëw di leen fàttali ni ab bokkaale la, wone lu mat 1000 at tuutee ko wuyu ca ñoom ba Yàlla arek leen ngir lan ëppal ci nit ñu baax. Looloo yóbbu nit chrétiens yi daal di génn ci lislaam gi Isa indi woon, mooy jël Isa ngir baaxam ko mu baax ak ngir sell ga mu selloon, jaamu ko ba jàpp ne doomu Yàlla ñenn ci ñoom, ba jàpp ne mooy Yàlla, ba di ko woo di ko ñaan moom ak yaayam. Moo tax ay ñenn ceex ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit bëgg gi ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dema dem bay ëppal ci moom di ko ñaan. Lii mooy sabab bi, mooy ëppal ci nga xam ne nit ñu baax ñi. Te ëppal googu li koy yóbbee nit ñi mooy tagg gu ëpp. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tëj bunte boobu ay saxaabaam. Mos nañ koy tudd saay bu ñëwaan wala boog mos naa ñëw saxaaba yi jóg commencé naan jaa sayyiduna ibnu sayyidina, tagg googu noonu bañ muy ëpp yóbbu leen ci ëppal, mun laa tatruni kama atrat nasara Isa ibn Maryam, bu leen ëppal ci man comme ni chrétien ëppale ci Isa ibn Maryam. Te Sénégal noonu la ñuy doxee, mooy fu ñu xëyee nii jël nit ñi di tagg di tagg di tagg di tagg ba nit ñi seen xol mu nga xam ne Yàlla moo fa waroon fees, ñeneen dafay fees. Soo ci màggee nag ñu yar la ci nga màgg ci, soo demee ba nekkum njiitit la fekk na du dañ, te day gën a tee danger la. Kon wax ji foo ko nattee rek day gis ne wax ju sori islam la, wax ju sori li yonent yi jàngale la. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Mu gindi ñu, gindi sunu waa réew. Yàlla subhaanahu wa taala mu rey ñu ci tawxiid, musal ñu ci shirik lu fësëk nama lu nëbbu. Di Yàlla subhaanahu wa taala may ñu ñoom xol yoo xam ne suñu gisee dëgg dañ koy topp, suñu gisee neen dañ koy sori, soriloo ñu lépp luy farfarloo, musal ñu ci pexe seytaan. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.